Ñu ko misaalee ci lislaam, bu doon am néeg, boo duggee ci néeg bi, ruq boo dugg da ngay fekk ku tedd ki fees ko dell.
Waaw. Maa la ko wax.
Te fi mu ne daanaka day xaw a jafe léeg-léeg nga gis ku ñuy wax ci tukki bi yonent boobu di Isra wal Mi'raj ba indil ñu ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne nii maanaam dana xam ne am na ci lu ci kenn amul. Loolu xam naa dañ ci yaatal bu baax.
Yeneen saa salaam kon fan la gisanteeg borom Touba ba tax mu sàkk si suñu borom Sëriñ Touba liggéeyal.
Liggéeyal.
Loolu kéemaan la de. Da ngay gis nag benn waay bu toog fii jàng ñetti aaya ak ñaari xadis, bëgg noo woyefal li nga xam ne moom la Sëriñ Touba bi dafa yeneen saa muy baatub Xaadim Rasul, daal ni mbindaan la képp. Te sëriñ bi rootalul yeneen saa salaam, fa weeralu ko, gomeelu ko, toggalu ko. Kon baatub xaadim si arab day firi mbindaan waaye day firi liggéey. Mais contexte bii ñuy waxee si diggante Sëriñ Tuubaa du ñaar yooyu yëpp firiwu si benn. Day daraja joo xam ni tasawuf ba tasawuf daj, awliyaaw yi ba awliyaaw daj, yonent yépp liñ bëggoon mooy nekk jëwriñu yeneen saa salaam. Yàlla xool xolub Sëriñ Tuubaa mu gën see bëgg yonent bi. Ma xat ma xabbati yal muxtaara sayyidina xubbil mahaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu xabdal xadiman lahu muskaana li sana.
Bu déggee kàddu Yàlla gi, allahu akbar, lu mu mënti jàpp da koy def. Moo tax Sëñ Musaa Ka waxal ni du wopp ba tax mu wàññik jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu war faratay boroomam, du déggu nodd baab kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw cey boroomam, du tab jaba tiim, du wuute mësul di maamum, du gabru bis, du wéeru julil boroomam, du yéexal wenn waxtu mës la fay faat la kay waxa raw montar te moo di boroomam.
Wasiqtu bi rabbil arshi sil juudi wal afwi maa al Mustafa wallahu lii muxlidun safwi. Wasiqtu bi rabbil arshi sil juudi wal afwi maha al Mustafa wallahu lii muxlidun safwi. Wasiqtu maa al muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi qad maha laxwi. Waqaani bihi suu'i wali kaana bilmuna wali xaada ixlaasan bihi qad maha dahwi. Walajtu qadiman fi imtidaahi Muhammadan alayhi salaatu llahi ma zaana li naxwi. Walajtu qadiman fi imtidaahi wasilati alayhi salaama llahi mulihi saa faswi. Wana kullu si ilmin wa sa'yin wa rutbatin an ilmustafa fi xulqihi alxaa'idi alulwi. Wajiihun wasuulun waasilun waasixun lahu sihaabun bihim agnaaniya allahu an qaswi. Wasiimun wa wahhaabun wasiyun wasiilatun ila xayri rabbin sikruhu qad maha lahu.